Kon na yow mii doomi nit dootu mel nii nga mel. Te gis naa
Liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall. Dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Ato mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ba naal yi naal liggéey Serigne Touba ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu la ñu nuyoo baax tey siyaara liggéey ak konam bi xalifa général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mboomi naal yi naal ànd ñu ànd koog moom ba keroog muy sotti. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee tey xam ne ñoo ngi fii ci Touba Pencum Paleen. Tey jii la 16 novembre 2024, ñu ñëw fii ci bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak ñaanal jàmbaari lislaam, waaye jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Aliou Fall Mbawar, di doomi Soxna Fat Diop Sayer. Serigne Aliou Fall Mbawar di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nekk koo xam ne it ku jàmbaare woon la ci yoon wi. Mboolem liggéey boo xamante ni rek baayam bu baax ba bàyyi woon na ko fi, taxaw na loolu ba tey jii. Waaye mu jóge fa, sëñ Cheikh Fall Mbawar di ñaan suñ borom dolli ko fay yàggal loolu te wéral ko, wuutu ko ci jotaay bi, waaye taxawaay bu am solo, mottali yéen a jooju, mottali liggéey boobu. Tey jii nag ñu di ko fàttaliku tey, ñëw fi nga xam ne mooy Touba Palene, ànd ak mbokki taalibe yi, ñu fas yéenee dugg ci biir ziyaare sëñ bi, waaye tamit waxtaan ak sëriñ bi, waaye ñu gën ñoo xamal kan mooy sëñ Aliou Fall Mbawar ak fan la ganee jamono ak maanaam njàngam mi nga xam ne jàngoon na ko fële ca Ndar, bokkoon ci ñi maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon ci école Fils de Chef. Kon noonu la ñuy ànd ak suñ cameraman yi, ñu dugg ci biir siyaar sëñ bi, waaye waxtaan ak njaboot gi, dellusiwaat ak yéen incha allahu rabbi. Tey dara du leen rëcc ci bis bi incha allah. Jërëjëf.
Li du neenu neen, lii de Yàlla la. Maam Seera Faal bu doon neen lii du sore. Amum naar Faal yombu na, waaye borom Kawsara Faal yaa ka jafe. Amum naar yombu na Faal, waaye borom Kawsara Faal yaa ka jafe. La ilaha illa la, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee rek, ci suba ak léegi ñoo ngi fii ci pencum Paleen, fii ci kër Serigne Aliou Fall Mbawar, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar, suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu toog ak Serigne Maam Ibra Fall, ràññee ngeen ko lool ci liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéey, di yaatal liggéeyu maamam bi di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey ji nag ñu ñëwoon ci bis bi tey siyaar si ko, fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci dunduk Seydina Alioune. Fi ñuy njëkkee rek mooy kan mooy Seydina Alioune ak fan la ganee jamono ak fan la jànge ak kan la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Door a ñëw nag ci jàmbaar ju mag mag gi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la ñaanal bu baax ci sa bisub maam bi, suñ borom yokku la.
Wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di la delloo nuyoo bi ak ziar bi, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne it ñoo ñuy teewlu ñëpp ak di nu seetaan ci mbooleem organe de presse yi nga xam ne yëpp ànd nga ak ñoom.
Ci ñu am yéene matal ak jottali liggéeyub sëriñ bi ak feeñal ko. Di jiital sunu nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ci teg itam jëwrinam ju tedd ja muy sëñ Amdi Moustapha Fall moom Cheikh Modou Mbenda. Noonu la ñuy siyaare itam ki nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi te amal tey ji woote bis bi nga xam ne mooy bisub ñaan ak siyaar. Addu isi du'a yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfahul xayya wa yujibul umur. Sëñ Tuubaa wax ne ñaan dana jariñ aji dem ci, waaye dana bijji ay xéewal itam jëme ko ci aji des ji nga xam ne mooy ñaan, ndax ñoom seeni ñaan sunu borom du ko delloo, rawatina ku mel ne jëmm ji nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku di sëñ Alioune Fall Mbawor, mu bokk ci ñi alxuraan di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man xadaa nahbuhu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila. Mu bokk ci jëmm yi nga xam ne alxuraan dafay wax ne ñoom de li ñu wëllërante woon ak seen borom ay wor amu ci, liñ diggee woon ak seen borom def nañ ko nanu ko diggee woon ak seen borom ba dellu ca moom. Ñi dellu wuti itam am nañ pas-pasu ko yéene ci mottali li nga xam ne mooy dige bi ñu dige woon ak seen borom. Sëñ Aliou nag bokk ci ñi nga xam ne la mu dige woon ak boromam bokk na ci ñi nga xam ne mottali nañ seen mission ba dellu ci seen borom. Li nga laaj léegi ne mooy kan, mi ngi feeñ ci ñaari wayjur. Buñ tuddee Cheikh Ibra Fall ñëpp xam ko, waaye mu feeñ itam ci wayjur woo xam ne ñu ngi koy wax soxna Faati Diop Sayar, mu bokk ko ak Serigne Mortala, bokk ko ak soxna Aminata Fall ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ak ndaw, ku mel ne sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall. Mi ngi gane àddina ci 1896 jàpp 97. Ñu bari nag li ñuy jotal rek mook sëñ Assane ak sëñ Ablaye mooy 1900, te 1900 jooju li ko waral mooy at ak jugement yi nga xam ne def nañ ko ci bi leen Cheikh Ibra Fall waree tàbbal ci école des fils de chef bi nga xam ne moo nekkoon Saint-Louis. Waaye li nga xam ne mooy date historique bi gën a wér mooy 1896 jàpp 97, ndax ku ne xam ne ne sëñ Mortala ak sëñ Bassirou Mbacke ak sëñ Bassirou Fall ñoom ñi ngi feeñ ci bi sëriñ bi nekkee Ndar ci 1895, te ñooy seen ay tofo. Loolu moo ko sabab, mi ngi feeñ ci 1896 jàpp 1897. Sëriñ Touba mi raw ñëpp a ko dalal jàng ci loxol boppam, jàngal ko ab diir, jébbal ko sëñ Mbay Jaxate mu di ko jàngal. Mu yàgg sëñ Mbay delloo si ko ne ko doomi Ibra Fall ji nga ma jox daf maa jaaxal, ndax dafa bëgg, dafa teel a bëggu ceex, day bëslu. Sëriñ bi ne ko ndax dana mokkal? Mu ne ko bu ma ko teeree daf may wax ne ab tari laa séq ak yow te dinaa mokkal, kon sama ceex sa yoon nekku ci. Sëñ bi ne ko sañ na ko. Sëriñ bi téyewaat ko ab diir, moom jàngalaat ko ba woolu sëñ ma Bàññi Njaay mu mag ma jox ko ko. Sëñ ma Bàññi Njaay moom mottali am njàngam ci wàllu alxuraanul karim. Bari na itam béréb yoo xam ne jaar na fa ci wàllu xam-xam ni ko doomi soxna yi defee, ndax sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, ab yonent moom gone gone la doon te yonent la. Tax na Cheikh Ibra Fall ñi mu meññ ñëpp mu jaarale leen fañ leen war a jaarale ci kaw sabab ànd ak dogalub yàlla bi. Bi loolu jàllee itam, bi Cheikh Ibra Fall di joxe doom yi ngir ñu jàngi, xamal leen ne Cheikh sëriñ bi wërta bëgg lu amul ci wanagam, yabal leen ci école nasaraan bi muy école des fils de chef ca Saint-Louis, boole woon ko ak sëñ Ablaye ak sëñ Assane. Bokkoon na ci ña nga xam ne diplôme bi taxoon Cheikh Ibra Fall yabal leen moom amoon na ko, muy brevet en arabe ak brevet en français. Loolu mayoon na ko moom amanoon ci liggéeyu Serigne Touba bi jamonoy Cheikh Abdou Lahad ak jamonoy Cheikh Mamadou Fadal, daan leen traduiral lettres yi nga xam ne jóge woon na ci colon yi daan ñëw ci loxol sëriñ bi, waaye daan jël lettres yi sëriñ bi itam doon ko traduire en français ba nga xam ne ñoom ñi ngi ci jokkalool fànn guñ ci mën a doon danañ ci mën a jëflante ak sëriñ. Loolu daal mooy tënk ci ni nga ko laajee sànq ci fan la ganee àddina, fan la jaar ci ay waajuram, fan la jànge.
Mu mel ne am na jikko yu mën a yu ñu war a roy ci moom. Ci Sëñ Aliou Fall Mbawar boo ñu ci doon wax, moom mooy kan, nan la mel?
Maanaam moom jikkoom yëpp jikko yu ñu war a roy la, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo ko dal, lim ne woon adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàlla moo ma yar waaye moo rafetal sama yar. Waaye dafa am jikko yoo xam ne yoo rafle ci jamono jël, yoo xam ne tey dañ ko waroon di exposé ci université yi wala ci yenn béréb yi, ndax damay wax toujours ne Sénégal mi ngi perte loo xam ne ma fay ko ci ay milliards mënu ko am, muy yar bi, muy teggin yi, muy kersa, muy wegeel, muy topp mag ci yu baree bari.
Bu fekkee yaa ngi suivre lu mel ne réseaux sociaux yi ak kaddu yi politiciens yeeg yeneen, dafa mel ne au lieu que yuxrijuunahum mina sulumaati ila noori, waaye yuxrijuunahum mina noori ila sulumaati, ñoom lañ fas yéenee doxal. Léegi nag loolu Sëñ Aliou daf ci posé woon ay jikko yu doy waar yu jafe, ndax li gën a gën a gën a jafe mooy bokk ak nit lépp te mu gënal la sa bopp. Te moom loolu daa bokkoon ci ay jikkoom. Ñim bokkaloon Cheikh Ibra Fall ñëpp ko gënaloon boppam. Ñim bokkal Cheikh Ibra ñëpp ko gënaloon boppam. Loolu danañ ci joxe firnde. Bi mu nekkee kër sëñ Modou Mbodj yàgg fa ci yaram wi, day def fu mu amee tuut tànk rek woo ko ne ko kaay tudd ko. Waaye day jàpp ne sëñ Aliou boppam la koy tudde, waaye day xam ne doom jeneen doomi Cheikh Ibra la koy tudde ju dut boppam. Ba bis mu ñëw ne ko tey dama am tudd, waaye danaa la wax, damaa jàppoon ne sa bopp nga koy tudde, ndax saa yu ma la joxee nga tudde keneen. Mu ne ko koo xam ne bu amee ñëpp am, ñoom bu ñu amee njabootu Cheikh Ibra Fall gépp am na. Te loolu léegi lu rafle ci kër yi la. Bokkoon na ci jikko yi nga xam ne it amoon na ko, donne ko ci turandoom, muy doon ab tab. Mën naa joxe léegi ay junni, joxe ay millions, lebub dépense. Kër gi daanañ toog ba gannaaw takkusaan cin du fi tàkk. Daanañ toog ba waxtu fajar nga xam ne ñii añ ñëpp dañ leen di yee. Xam nga añu fajar moom doy na waar. Bokkoon na ci jikko melo yi, te daana fekk mu tiim loo xam ne bari na, waaye day wax ne du alalam, alali Sëñ Tuubaa la, ndax ñi ko fi indi dañ koo doxale diggam ak Sëriñ Tuubaa. Daana yónni ndaw ci Cheikh Mamadou Fadal, mu dem yuti ko addiya. Nga toog tuuti ndaw fekk la fa, da ngay jàpp ne daf lay woosi, fekk day indi addiya. Nga xam ne bu leen sëriñ bi dalalee, ngay xam ne kenn ku ne am na enveloppe bu mu indi. Kii daa yóbbu léegi, am lu dikk gannaawam, mu miraasaat boppam na ko Cheikh Ibra Fall daan defe, yabal ndaw mu fekki ndaw loola. Daana dajale fii ay téeméeri téeméeri xar, boole ko yuti ko ki fa nekkal Sëñ Tuubaa, te moom du am am tabaski. Am na at moo xam ne yut na Sëñ Abdu Lahat lim yor lépp ba am xar mu fi des moo xam ne dañ ne ko Fall moom mii da nga koy barkeeloo. Bi mu ko tëree fii ci ëtt bi ba war koo rendi, dafa sampaat paaka bi ci suuf, daal di woo sëñ Cheikh Mbawor, woo ku ñu wax Baye Mbaye Diop Sanaar, da leen yutal leen ma ko Sëñ Abdu Lahat. Nee na ñoom it biñ ñëwee ci melo woowu, ci ni Sëñ Tuubaa daan dégganteeg Cheikh Ibra, dañoo fekk Sëñ Abdu Lahat yor paakaam te amul xar moom rend. Nga xam ne ba mu leen séenee daf ne ko: Cheikh, sa baay de yëg na ma, lagg si leen ndax ma tabaski. Nga xam ne wax nañ ne saxaaru tàkkusaan bi mu teeree, xar mu jigéen la fi indi, moom la sëñ bi tabaskee. Bokk na ci mu nekk rassembleur, nekk kuy defar, di yare, di boole, ndax taxawaloon na fi néeg yoo xam ne néeg bu ne lal yu ndaw la ko wërale woon, muy baraag yu mag yi. Te du boo ci dem rek sëtub Cheikh Ibrahima fa ne. Mën ngaa tudd ku mel ne sëñ Cheikh Assou Ndiaye Samba Lawbe, man xàmme naa mu ne ci kër gi, doomam sëñ Aliou ñoo maase. Mën ngaa fàttaliku ku mel ne sëñ Abdou Rokhaya moom Cheikh Momar Talla. Mën nga cee fàttaliku ku mel ne sëñ Bada Mbacke moom sëñ Mbacke Fall. Mën nga cee fàttaliku ku mel ne sëñ Bada Boussolo moom Cheikh Moudou Moustapha Fall. Mën nga cee fàttaliku ci waa ahlu Njenne, sëñ Bada Jenn ñoom ak ñu ni mel. Mën nga cee fàttaliku ci waa kër Cheikh Darou Assane Ndiaye, ku mel ne sëñ Aliou Ndiaye ñu tudde woon ko ak yu ni mel. Moo lay xamal ne kon moom amul woon frontière ci kër sëñ Touba, amu ko woon ci biir kër Cheikh Ibra. Doomi sëñ Moudou Moustapha Fall ak doomi sëñ Abdou Sakor ñooy doomi xolam, ñooy doomi boppam. Te kenn ku nekkit li gën a doy waar mooy yëru la ba nga màgg mu jariñoo la. Boo tolloo ci benn béréb bi ci xam, danaan la demal ki fi toogal nekk sa xalifa baay, demal jox ko sa bopp, te fu sa baay daan yendu mbaa mu fanaan fa nga def ko. Kon kooku defar la ci jublu woon, waaye jubluwu ci woon tabax capital. Loolu bokk ci jikko yi fi ne yi gën a rafle ci àddina. Ngay gis ñaar ñu bokk baay, bokk kër, waaye jaaral ci seen santu baay wi nu bokk sax da leen di jafe. Loolu bokk na ci li nga xam ne warees na ko mën a jànge ci moom. Manees na cee jàngeet ber sëñ Tuubaa ba boolewu kook dara, ndax le alxuraan di wax ne amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahad, ci la nekkoon. Doomi Sëriñ Tuubaa ji gën a tuut tànk ak ja ca mag, kenn ku ne jàpp nga ne yaa moom sëñ Aliou. Sëñ Fallu daana ñëw mu gunge ko ba mu yàgg, sëñ Fallu wut néegu boppam samp ko, mooy kaskaare bi ngeen di romb. Kër sëñ Fallu la ko sempee, ñëw sampal ko fi boppam. Cheikh Abdoul Ahad noonu, guddi gi muy toog xalifa ci sëñ Aliou la ko fekk. Mu wax ko ne ko: Aliou, defal ma nangam ak nangam, am na yoo xam ne mënee su koo leeral, ndax dama bëgg ab téeñ, ndax damaa war a yenu yan bu diis.
Dañ maa xamal ne tey damaa war a doon sëñ Touba. Ab diir lañ def ñu annoncé ko sëñ Fallu mu nekk sëriñ Touba. Boo jëloon sëñ Abdul Xaadir ba bis bi muy dem Màkk fii la départ ci kër gi, ndax daa dem taggu sëñ Blaat, mu ne ko ban bis la, mu ne ko bis sàngam, waaye bis yi dañoo lëndëm. Mu ne ko waaye ku jëndee kër Cheikh Ibra bis mu leer. Sëñ Blaat ne ko kon demal jëndi ji ko fa, lalub sëñ Aliou la fanaan ba ca fajar ci la jógee dem Ndakaaru muy dem ak Màkkaam ki. Boo jëlee ku mel ne sëriñ Saalihu, moom daf ci daan boole def ay weer, da daan ñëw seet si sëriñ bi. Bu agsee dañ koy defal lu mat ñeenti kees yooyu moo rëddal boppam, ñu soppi sàkket kees gi donga yi ne kees gi mii ne ñi muy soxla fu muy dajeek ñoom. Oto bi nag door a tàmbalee roñ daara yi wër Tuubaa te jege fi di leen indi. Bu ngoonee ñuy jàng xasida, indaali seeni alluwa di fi jànge alxuraan. Loolu am na fii ba tàyyi. Koo ci teg rek boo indee ku mel ne Sëriñ Souhaïbou, lim doon ñàkk ñàkk a wax ak lim doon ñàkk ñàkk a bari dox, daanaka dawul toog ñaari fan yu mu àndul ak sëñ Fallou doomam, doxantu ba ci pénc bi, mu toog ci taatu garab ne ko wal ma sëñ Aliou, ndax moo ko fekkee ci biir day doonu ngan, te li ma bëgg ñu waxtaanee ko mbooloo mënu ko. Bu ñëwee ba wax ak moom la ñuy wax, sëriñ bi gunge ko ba këram door a dellu siwaat. Ba ci soxna yi koo ci jël noonu la mel. Boo jëlee ku mel ne taawub sëriñ Tuubaa di soxna Fat Ja, toog na ay at sëñ Aliou di ko yónnee teraanga te mosu koo gis. Ba bis sëñ Aliou ne naa dem siyaare ko guddi, ñëw fekk soxna si fatu, mu siyaare kër gi wàññi ko. Bi mu wàññi ko soxna si génn ubbi bunt bi, daan ne ana góor yàlla gu ñëwoon ci sama kër gi. Ñu ne ko am na ku ñu wax Aliou Fall dikkoon na fi. Mu ne dëppal leen ma ay tànkam, bu subaa ngeen tibbal ma ko ma barkeela ko. Ci koo xam ne mosu leen a tegante ay bët. Boo jëlee soxna Aysatu Gaawaan nga xam ne mooy Jawhal Fara, mooy càkkutéefuk Sëriñ Tuubaa goo xam ne wax na ne man li ma indi jamono mooy wane ne sama baay daan, sama baay wax na dëgg, ndax gannaaw géej gi mooy taawam, dëggal liggéeyub Sëriñ Tuubaa rek a ko indi. Soxna su Gaawaan saxoo woon na kafe gi sëñ Aliou di ndekkee bis bu ne, ab tarmuusam moo ko daan indi, mu daan ko jox soxna suñu wax soxna Mbeen Jong, ak socc ak sumpa gerte, daana ñëw suba daana ñëw ngoon. Soxna May Munatu noonu, soxna Moomi noonu, ñëw ci moom lu baree bari. Nga xam ne loolu yëpp jikko la yoo xam ne waxuma sax digal ko donga, waaye sëriñ si dañ cee war a delloo siwaat seen bopp. Ndax tey bari na penc moom boo fa duggee mook tribune parti politique wala arène nationale ñooyam, kee day beru fee di tëgg, kee beru fee di tëggu, te kenn du ci lenn lëm moo ci làmb te fekkoo ci Cheikh Ibra dara néew fa. Jëf jenn la muy Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy tënk foofu rek te
ñu ñëw ci sëriñ bi, ñu ñëw sëriñ bi ci ab liggéeyam, ci ab liggéeyam, liggéeyam sëriñ Aliou Fall.
Waaw.
Mën nañ cee tudd rek ndogu yi ba ci tabaski Rawatina tamit bis bu sorol bi nga xamante ni waxtu wu ne ay xéewalam.
bari na. Waaw, liggéey yooyu mu tënk xëy naa dañ ciy coppati rek, waaye liggéey yëpp neexut a xam, ndax moom ak dikkam fi ba bis bi muy wàcc liggéey ci liggéeyu sëñ Tuubaa la ne mosu koo génn. Mën nañ cee lim lu mel ne carrière bi, ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall ànd na ko yow. Mën nañ cee lim lu mel ne ndogu yi, di ko dale ci Cheikh Modou Moussa ba ci Cheikh Mortala, addiyaam waxtu wu nekk nag yu bari lañ daan jiitale Mbawor, ba day am nag yu réer ci yoon wi te duñ ko xam ndax bari ki xam ne déwén lañ fay jaar, ñu ne leen daaw bi ngeen fi jaaree seen géttuk sëriñ gi nangam desoon na fi. Bokk na ci liggéey yooyu lu mel ne sorooru Touba, ngénte yi nga xam ne ngénte na ko, nga xam ne yàlla defal nañu bisub tey jii la fi bàyyi ko woon di samedi la tolloo woon. Ajjuma yi togg na ko ba yeewi mbooloo bi muy yeewee nag kàddu yam wax mooy li am solo. Dafa wax ne man boole naa ñaar yooyu jëmmul mënu koo boole, muy bànneex bu mat sëkk ak mettit bu mat sëkk. Daan ne bànneex bi mooy wér na ma ne lu ma am.
Ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér rek. Ñaanal seen sax Fall mu yàgg ak njaboot gépp ak njaboot sëñ Fall.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.